Ñun dañ naan Thiès amatul lenn lu muy prouver biir Thiès. Waa Dakar niñ ko bëggee, waa Thiès sax bëggee wuñ ko noonu. Waa Sénégal niñ ko bëggee, waa Thiès sax bëggee wuñ ko noonu. Thiès Thiès Sénégal la. Kon saal boo mënti gis Sénégal, Thiès bu fi tëggee nii lay mel incha Allah rabbi, parce que da koo liggéey ci réew mi, dafa mën li muy def, nangoo liggéey, jàmbaare ba pare am fit, am fulla, am fayda, te kenn du ko.
Mais est-ce que événement bi xajati na fii?
Non, xajatul fii, xajatul, parce que Thiès bu wootee ñëppay ñëw. Boo ubbee xol bi di nga ci fekk lu ëpp lii, parce que ñëpp la yéene jàmm, borom baax la, artiste boo xamante ne la mooy loolu, il est sans façon, ñëpp la ko sekkal jàmm, ñëpp la ko sekkal, moo tax bu xewlee ñëppay ñëw.
Cisco, man maa xewle, Thiès xewlul, maa xewle. Thiès bi sa mbir bu réussir, sama bis a réussir. Lii man du ma bëgg sax di wax ci moom, ndax am na nooy wax ak moom dañuy jàpp ni non dañuy dóor wala dëggul ci ñoom. Moo tax moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Dañuy bàyyi Yàlla nag mi nga xam ni moom fay, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaw, mu ngi noonu.
Loolu daal nga ci sànni comme kàddu, mais tey di nga loolu.
Cisco, tey ngeen Ndéem waa Fekh TV ngi fi.
nga barkeelu rek.
La amul seede baaxul. Tey ngeen di gis loolu mës a gis. Ngir Yàlla bu kenn teggi sa loxo te jàpp leen fii te xam ni tey ngeen gis loolu mës a gis.
Tey da ngay octave wala da ngay wàcc suuf?
Non, tey lépp laay def. Tey naa def lépp ndax orchestre laa teg ci biir.
Live ngay joué tey.
Tey live laa joué.
Ah, tey nag damay kontaan loolu ndax sama xol day féex, ndax lii lañ doon ñaan ñun artistes comédiens yi, rawatina ñun ñi nga xam ne Thiès lañ dëkk. Ki koy def tamit doon sunu doomu ndey, ñu yàgg ak moom lool. Biñ ñëwee fekk mu mel nii, tubar fa kàlla, dañuy kontaan, sunu xol féex, di ñaan mu gën a kawee fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg artiste bu mag di ko fa dégg, tubar fa kàlla. Yàlla na seen jàmm yaa, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu gis mbooloo bu takku ñëw. Lan nga ñu mën a wax rek, quelques baat rek ci Thiass?
Waa, Thiass dafa nekk nit koo xamante ne si bi ci njëkk mooy dafa yéene ñëpp jàmm, bi ci njëkk mooy bëggul kenn di mer, ndax man Thiass bi ñu xamanteeg léegi ça fait 2009 ba tey ñi ngi nekk man ak moom, ñu nekk ci milieu art, yàq ko benn yoon. Barki maam Serap Fall, mu nekk nit koo xamante ku honnête, xonk kàddoom, lu mu la wax da koy def. Yàlla def nag, wax dëgg Yàlla, bi ma ko jàppee ba tey ni mu ma jàppee noonu laa ko jàppee, kon dañuy kontaan ci moom rek.
Kontaan ci moom, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf. Di leen wax tamit yenn yi indi yenn yi, bu yenn yi amuloon kenn du jël yenn yi di ko teg ci yenn yi ba tax ñuy tudd yenn yi. Tey ñu cof ci yenn yi, këf ci yenn yi, indi ci yenn yi, waxtaane yenn yi, yenn yi indi tubaar fa kàlla, da ngeen def ay daagu daagu, da ngeen bàyyi ñu roof ci biir. Tey dina mel ni suppu kànja bu dof desal. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Parce que du ñëpp ay doomi Thiès lañu, te ñëpp ay jeunes talent lañu, bëgg aar, bëgg kon donc Thiès moom tey bu wootee ñëpp dañuy bàyyi lépp lu ñu bàyyi ñëw jàpp ko si bésam, parce que borom baax la, tey mën na ko, soxorul quoi, soxorul. Thiès saa boo ko woowee dina jël téléphone, soo ko vocal day ton. Kon donc loo pour man loo mooy artiste quoi, wala rëy wala mel benn ak sa bopp quoi, loolu affaire bi.
Donc artiste daal day oyof.
Day oyof toll mel ni sama waa ji. Tey xool tey fii ñi fi ñëw ñëpp xam ne moom moo ko waral, ñëpp bàyyi seen lal yi ñëpp ndax moom ko, donc loolu mën a yomb daal. Tey moom waa Thiès pare nañu ak commune yi saf sap, ku bëgg a ree ñëwul fii tey samedi du yomb.
Ba tey du yomb.
Tey du yomb, tey dama toll tey.
Dafa nekk nit koo xamante ni kenn la si ñun vraiment, mu doon koo xamante ni bu ñu xamante ba léegi yàqu ci dara nag. Xam nga juddu bokku koñ judoondoo taxul ngeen bokk lu bëree bëri, mais Thiès dañoo bokk koñ judoondoo bokk lu bëree bëri. Kon lii nii tey jii nii mu am nii bett ñu si moom, parce que nit li ma ko waxoon daaw rek bi ma ñëwee, waa ji daf ma interview, mu ne ma loo koy wax, mu ne ko li ma koy conseillé mooy nit ñi moomoo leen, bu àdduna yàgg mukk ba nga yëg sa bopp wala nga am looy ñoddi, parce que nit ñi boo leen wanee ni yow man mi nii laa mel rek wala lii laa am rek, ñu dem bàyyi leen. Te ñun moom daf ñoo soxla, ñun ñu soxla woo. Kon ku nekk rek na nga wàcc sa bopp quoi.
Waa Thiès nag dafa nekk nu ma ko mën a waxee, waa Thiès xam nga rek ñoom ñëpp ñoo bëggal seen bopp Thiès, ñoom ñoo bëggal seen bopp Thiès ba Thiès fu mu woote dañuy teew. Lii heureusement sax ba at ba at lañ koy def, mais xam naa buñ ko doon def tout le temps moom nit ñi duñ fi xaj. Macha Allah, nit ñi daal ñëw nañ di soutenir seen bopp. Da ngay ànd ak Thiès sax ci mbedd yi di dox, nga gis nit ñi di ko accolade naan ko yow sama fans nga, dama la bëgg et tout ça. Mais xam naa lépp macha Allah ci liggéey bu rafet bi muy liggéey moo waral lool.
Dafa xew nag, pili pili rek.
Ii, dafa xew, loolu moom dëgg la.
Ah, daanaka mun nañoo wax ni ci lancement bi ko gën a yokku doole si lañ bokk, ndax ñëkkoon nañ fee tëgg événement mu réussir lool, ku ne nag apprécier ko, ñu ni pourquoi pas ñu relancer affaire beeg yooyu noonu, bokk ak moom koñ, macha Allah. Te nit kat balaa ngaa wàll yaa ni da ngay defar sa koñ ba pare.
Yéen waa Thiès nag da ngeen mën a sot.
Waaw, noonu lañ mel ndeysaan. Loolu la, Yàlla baax na, ñu ñëw jàppale ko rek, di ñaan bis bi réussir nag à 100 %, parce que loolu lañ ciy séentu.